Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, man ñu ngi may wax Maguette, ñu ngi nekk fii Wakam, Cité Asecna, à côté de Brioche Dorée. Donc ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñuy bàyyi xel Sen News. Donc bu ko defee, Yàlla dafa dogal benn nattu bu metti daloon suñu kaw. Nattu bi nag, suñu borom moo ko dogal, mais mu jaar ci benn jigéen bu nga xam si jigéen ju saay saay la, xam naa ko doy waar. Donc moom moo dikk présenté wu comme client buy jënd fii ci suñu place. Mu dikk présenté wu comme kuy jënd, ñun tamit en tant que jaaykat amuñu droit di jànni kenn wala di ñàkk kersa kenn. Ñu recevoir comme ni ñu recevoir le client, mu wax ne dafa bëgg ndugg comme ndugg màggal. Donc période màggal lañ tolloon, mi ngi nekkoon le 23 et vers 10 heures et quelque. Donc bi mu dikkee ni ma dafa bëgg ay 12 sachet ndox ak deux sacs soble, trois sacs soble ak pomme de terre ak nen, sept plateau. Ma jël facture bi di ko bindal. Donc ma koy bindal noonu, ma bind ba ci biir, mun ma léegi naa ko génneel ndox bi. Ma jógee di génne ndox bi, diggante boobu ñëw na ba ji ma tegal ko pour mu toog, mais toogul, dafa ñëw topp ma ba ma jàdd ci ndox bi, mu wàññee ko yër. Bi mu yëree, xam naa si la xam ne kenn newu fi. Mu ñëw ba fi may génne ndox bi, donc mu jël ndox ñëw teg. Am benn boy mu doon jàppale, boy bi dafa teg tourné, moom mu teg daal di continuer. Bi mu continuer dugg jubal ci commode bi, mais commode bi dafa tëje woon. Donc xam naa day bañ yàgg, mu daw génnaat. Lépp ñu ngi vidéo yi, profil leer nañ, li may wax ni doy inventé. Bu ko defee mu génnaat. Bi mu génnaatee, fekk ñu ngi génne ndox ba pare, mun ma naa ko génneel soble. Ma koy wàccee soble, donc xam naa dama ko wan gannaaw rek, ci la dugaat. Bi mu dugaatee, taxul mu gis ko, mu tourné waat ñëw taxawaat noonu tuuti. Donc ma paree tuuti rek, mun ma naa ko defalaat pomme de terre. Xam naa ci lay dugg nag, muy door a dugg troisième fois bi, ci la koy door a trouvé ci benn sacoche bi ma ko defoon, sac à dos yi, ci la ko déplacé un peu ci côté bi nga xam ne si client foofu la ñuy taxaw wala ñu toogee foofu noonu. Moom côté boobu la ko déplacé. Bi mu déplacé, wiiri ñëw toog noonu. Bi mu toogee, man donc si laa génn, si laa avant muy bu mu génn, am na benn saako cere bu mu yor noonu. Ma àgg si suuf si, mun ma wala man cere sax laa soxla woon. Donc cere amuloon place bi, mu wootee place bi la pour ñu indil ma cere. Mais moom mi ngi toog nii jël temps am, nekk di waxtaan ak client yi, mel na ku leen miin daal, comme niñ ko xam ne entre sénégalais, sénégalais ak sénégalais kafre. Ci biir loolu nekk moom bët bi mi ngi koy dawal ci biir xaalis bi, comptoir bi demoon du moins. Léegi bi ma ko wàccee la soble par mun ma naa ko pesee soble ñaari demi sac ak pomme de terre ñaari demi sac. Ci biir loolu bi ma koy peseel, am na client bu taxaw ak beneen femme bu yor benn xale, donc sama soxna la. Bi mu taxawee noonu, diggante boobu nag gisatuma ko woon moom, mais xam naa ne mi ngi toog, ci moom laa nekkoon di ko defaral. Diggante boobu nag xam naa ci la amee occasion génnee ko fi mu nekkoon. Bi mu ko génnee fi mu nekkoon noonu, xam naa xajul ci pochette bi mu yoroon, parce que ça plus de 3 millions, ëpp na 3 millions de dem. Donc ci la ko dindee musóor gi mu yoroon def ko ci. Waaw, noonu daal la fa demee. Bi mu ko bi muy génn, mi ngi ma romb, maa ngi koy pesel pomme de terre bi, mais dafa mel noonu ma maa ngi ñëw daal, mais boobu man bàyyi ma ci xel. Noonu la fa demee.
Femme boobu, c'était la première fois ñu gis ko wala yàgg?
Waaw, xam naa client yi nekk ci vidéo bi ñëpp, ñu ci bari moom xam naa leen, mais moom vraiment jour boobu visage am daal xaw ma ko fi moom. Te en général ñun jaaykat, client bu ñëwee benn yoon, ñëw ñaari yoon rek, da nga koy xam, da nga koy capté daal. Waaw, mais moom visage am moom xaw ma ko nag.
Kon ce qui veut dire que ne boo ko gisaatoon yow, nga xam ne kii mooy sa sàcc.
Waa instant yi moom fu ma ko gis ci kaw suuf, bu neexee Yàlla dinaa ko xam, ndax maa ngi vidéo am. Déjà moom ni ma la ko waxee nii, mi ngi soloon lu bula waxtu woowu mu fiy ñëw, nekk nit ku ñuul te tuuti nii, mais âge bi du âge xale. Boo xoolee moom daa mel ne ay bëñam sax dafa am, dafa mu ci deñ. Waaye mi ngi sol dàll yu ñuul bi mu fiy ñëw, benn robe bu bula, benn brodé bu bula, mi ngi takk benn lam ci loxo ndeyjoor bi.
Yow, kañ sa xel dem ci sa xaalis?
Xaalis bi donc bi sama xel dem mooy bi ma ko defaralee pare, bi may pare ci bi ma koy defaral, li ma waxoon, am na yeneen ñaari client yu taxaw di ma xaar. Bi ma ko defaralee ñaari client yooyu taxawoon di ma xaar ni kii boobu, diggante boobu moom fekk na dem na, mais boobu man bàyyi ma ci xel. Bi sama rakk bi dikkee nag, ma ne ko kaay mi ngeen ni la pour mu am fu mu waroon yóbbul li ñuy wax asaka, parce que jour boobu dafa fekk lundi ma doon inventaire, ma guddee pare, ma xëyee, donc ci laa doon def bilan yi, ñi ma waroon fay seen bor, ñi ma waroon génnee asaka, ci loolu laa nekkoon. Bi sama rakk bi ak juste, parce que dafa newoon biir marché, bi ma agsee juste si laa ko ne kaay mi ngeen, si laa xool sama saak, donc gisuma xaalis. Ma yaakaar dama ko bàyyi kër ga noonu, ma dem kër ga vérifier, gisuma ko. Ci laa ñëwaat vérifier vidéo yi, ci laa gis action bi la.
Est-ce que jot na jël marchandise yu mu commandé woon?
Non, marchandise yi ma commandé woon vraiment jotu ko yóbbu nag, yëpp da ko fi bàyyi.
Ci Wàllu yoon, yow fan la enquête bi toll? Ndax def nga, dem nga ci yoon?
Enquête bi moom, wax dëgg Yàlla, def naa plainte en tant que mbir mu nekk bu dalee ci citoyen mu def li ko yoon sant moom mu def plainte, mais ça fait 10 jours, mais gisaguma ñu réagir.
Fan nga déposé plainte bi?
Waaw, déposé naa ci brigade, def naa, déposé naa central.
Waaw, xaalis bu toll noonu nan nga ko mën a bàyyee ci boutique bi yow tamit?
Waaw, boo déggee li ma la wax, dafa fekk lundi, mardi la affaire bi, mardi la am, dafa fekk lundi ma doon inventaire. Képp koy commerçant xam na li may wax nii. Di nga am benn instant bu nga xam parce que samedi lañ génn, dimanche, lundi ma doon inventaire. Donc fekkoon ma jeexal bagage bi, ma xëyee waroon fay ay facture, am bagage yu ma waroon jënd, loolu moo waral xaalis nekk fi. Mais ku nekk xam na ne fi mu nekk nii benn commerçant yoratul xaalis muy denc. Loolu mooy cause, à cause de loolu. Parce que boo déglu ci sama biir wax, yaa ngi fekk man la mi ngi tolloon ma càmbar sama liggéey en tant que jullit buy liggéey ba at mi jeex, mu war a càmbar liggéeyam, boo ci asaka waree mu génne ko, ndax am na ci 112 500 ba nga xam ne asaka la waroon doon ci loolu demal ci la bokk.
Moom bu muy génn sa boutique bi di dem, lan la la wax?
Bi ma romb ba maa ngi ciy peeseel pomme de terre bi, mu fa mel ne lu ñuy maa ngi ñëw daal.
Maa ngi ñëw la la wax. Te boobu ba tey gisaatoo ko?
Waaw, boobu léegi gisaatoo ma xanaa.
Waaw, ci dem nga ci chef de quartier bi wala ñoo xamante ne ay notable lañ ci dëkk bi, war leen vidéo bi ndax xam nañ ko wala déet?
Léegi loolu donc comme ni ma la ko waxee rek, jotaguma ko woon def parce que dama ko bëggoon liggéeylu ba mu leer, nga xam ne si kenn du ko laam-laamee, ma tiire ko, yor photo bi individuel, di xool ñi nga xam si miin nañu quartier bi wala xam nañu Wakaam bu baax a baax, ma xool bu dee niveau Wakaam la dëkk, ñu dikk ñu xool ko, bu fekkee dëkkul niveau waa Wakaam, beneen côté bu ñu mën demit ñu dem fa daal.
Xaalis bi ñaata la, ñaata la toll?
Waaw, ni mu toll, ni ma la ko waxee rek, dépassé na 3 millions. Man li ma ci jàpp donc 3 162 500, mais rafet naa ne yaakaar naa war na ëpp loolu quoi, mais loolu moom wóor na ma.
Waaw, li nga bëgg jamono ji tembe tembe mooy ñu fay indi la xaalis wala da nga koy topp ci yoon?
Waaw, bu ñëwoon indi laatal ñu ko ca na mu nekkee woon, tooñ nañu tooñ gu rëy, waaye mën nañ ko jéggal, waaw.
Bu ko defee keneen nag?
Waaw, keneen, xam nga keneen ak la muy yëg, Yàlla xam na ne bu fekkente ni mu ko fi jëlee woon noonu la ko indiwaatee, nañ ko jéggal.
Maanaam mun na la woo ci sutura, delloo la sa xaalis te nga bàyyi baal ko daal.
Waaw, loolu am na.
Bi naka la ak?
Man waaw, maa ngi Maguette lañ koy wax.
Waaw, léegi moom bu la ko bëggoon a delloo te bëggul nga gisante, nan lay def? Xanaa da ngay bàyyi numéro.
Waaw, bu dee fii ci Wakaam, bu demee ci imam ratib bi jiite jumaay Aseg naaje, donte man moom xam naa ne xama ko, waaye bu fa demoon bu ko nee nangam ak nangam, dana ñëwaat sama loxo. Loolu benn accès la ci. Bu weesoo loolu it, donc am na rajo bu ñuy jaaroon, bu fa demee, bu fekkee ne déglu na xalaat, am na rajo bu ñu jaaroon, bu fa demee, bu fa bàyyi xaalis bi nañ ci jot.
Kon vidéo yi daal après dinañ ko wane mu gën a leer.
Waaw, moom daal bu dikkul moom, vidéo yi lépp a ngi fi, A ba Z, danañ ko publier partout dans le monde.
Foo nga expliqué ko tam ni sa biiru boutique bi yaa ngi ak caméra de surveillance, gis nañ lépp.
Waaw, non, trois fois yi mu dugg yëpp, ba ni mu koy jëlee, ni mu koy déplacé, ni mu koy génnee, ni muy dindi musóoram, lépp mi ngi fi. Moom man fi may waxee yow nii xaw ma ko, mais buñ ko dugalee ci Facebook balaa mat une heure de temps nit dañ la woon ni la xam naa ko, parce que lépp a leer. Parce que bu nekkoon nit ku ma xam la, ñi ne ci vidéo bi xam naa leen, ñoom ñëpp ñoo bokk, moom xamee naa leen bu baax a baax. Koo ma ci laaj mën naa la ni la kii mooy kii. Mais sauf que moom daal la remarqué gul.